Discours moom liñ ci am mënees na cee wax lu bari ci côté bi nga laajee. Su fekkente ni ci wàllu ubbi jumaa ji, ñun sàkko woon nañ ñu ubbi ko, waruñu ko woon a tëj sax, waruñu woon a egg ci tëj ko ba koy sax tijji wàllu jumaa ji, ndax ñun ay jullit lañ, amuñu lu dul ñaan. Kon damaa jàpp ni ci départ bi bu fekkonte ni jumaa yi tëjuñu ko woon, bàyyi ko ñu nekk ci jullit yi continuer di ñaan, kon mën naa am, jàppoon naa ni feebar bi sax mën naa am du egsi fii. Marché yi soo xoolee li ci président wax ba tey, dafa mel ni bi ma déggee dañi marché yi da koy ubbi 7 7 6 jours, tëj benn fan. Benn fan boobu mu koy tëj, ñun xamaguñ ban fan la. Benn fan bi ñun xamaguñ ko. Bi ci des mooy marché yi moom waroon nañoo mën a jël ay matuwaay yu toll ni maanaam marché yi amul benn marché tey booy dem fii ci Sénégal mu am lu mat 10 bunt. Kon marché yi lu ñu bari bari ay bunt, ñetti bunt, ñeenti bunt, loola nga jël policier yi fi nekk, benn bunt bu nekk nga teg fa benn policier, yaa ngi dégg, mu yor matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy sàmmoo pour mën a dugg ci marché bi, ak yooyu ñu lay wax thermoflash, nga xam ne bu ko policier yi yoroon, jël bunt bu nekk ñu teg fa benn policier mu monté fa, moo gën a yomb nga jël policier yi tasaare ci dëkk bi, ñu topp nit ñi di kenn ku nekk ñu topp la. Kon loolu moo gënoon a yomb, ñu gën a jàppal seen liggéey, nga xam ne bala ngaa dugg ci marché bi danañ la xool, sooy génn ci marché bi danañ la xool.
Te dafa bëri incohérence quoi, ndax mesures yi ak jëfin yi dafa wute. Te xam naa ne nag ab réew ku koy diriger da nga war a xool li ngay wax ak li ngay jëf mu méngoo. Waaw, ci tijji jumaa ji, ci ubbi marché yi, ci luuma yeeg lépp a yem, amul benn cohérence ak ci ubbi teb école bi. Soo ko gisee daal mooy affaire bi daal, li ma ko gisee mooy pëccëxoo am na. Waaw, te bu pëccëxoo xasee ba am na, ku nekk yaa mën a aar sa bopp. Fi mu toll nii ku fi nekk na nga jéem a xool ni ngay aaree sa bopp, aar sa njaboot. Waaw, man daal noonu laa ko gisee. Mais amul cohérence, amul cohérence. Yaa tëjoon, sooy tijji da ngay tijji kay. Yaa tëjoon, gisoo résultat, nga bëgg a tijji. Ba muy tëj dana woon pour bu feebar bi yokku. Waaw, ngay tijji feebar bi yokku ngay tijji. Saa yi nag moo tax ma ne la amul cohérence.
Discours bi daal dafa des, discours bu Macky Sall bi am na lu ci des, am na lu ci des. Transport bi mënoon na koo ubbi. Soo ubbee transport, man li ma ci xalaatoon mooy mu ubbi transport. Nan la koy ubbee? Car yi, car bu nekk am na chauffeur, am na emprunté. Car bu ne am na chauffeur, am na emprunté. Car bu nekk bu ñu jëlee car yi, ñu ne leen car bu ci nekk bala ngaa yeb benn client na takk masque, na takk masque. Kon bala ngaa dugg ci oto bi, chauffeur mooy jël responsabilité bu toll ni bala ngaa dugg ci otoom nga takk masque, nga dugg ci otoom. Boo amul masque du la jël. Su ko defee léegi car bi ku ci policier yi jàpp moom la ñuy dañuy xool car bi, vérifier client boo xam ne fekk nañ ko ci takkul masque, ñu wàcce la, arrêté borom car bi. Buñ ko jëlal loolu, bu boobaa voyage yëpp mën naa jàllat, ñu ubbi waat bunt yi.
Li ma si gën a neex man sama ko doon kaas fu ma toll mooy ubbi jumaa yi. Bon, mënuma concevoir nga ubbi marché, ubbi yeneen ak yeneen, bàyyi jumaa. Sa jumaa mooy këru is mooy néegu Yàlla bi. C'est damay li ma contre ci Sénégal yu bëri mooy dañ naan Sénégalais yi yaruwuñ, jullit yi yaruwuñ. Non, kuy yaru jullit la gën a yaru, kuy bëgg organisation jullit moo la gën a bëgg organisation, ku bëgg lu set jullit la gën a set. Kon buñ ne jullit yi yaruwuñ, man loolu du ma si ànd ak kenn nag. Ku kilifa gu ko mën a wax du ma ànd ak yow ci loolu, parce que tey ñeneen ñi xam ne nekkuñu si l'islam, ku si sa papa dóor da ngay fayu, wala sa papa wax nga ne ko papa li nga wax da ngay kàcc. Ana jullit bu ñemee loolu? Gisuma ko quoi. Kon boog man rafetlu naa ko trop, rafetlu naa ko trop, parce que nit ñi amuñu lu ñu dundee, nga bëgg leen a tëj ñu tëdd 2 mois, 3 mois, si ku yor njaboot dafa metti. Man rafetlu naa ko trop, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm foofu waaw.
Bu yàgg lañ ko doon def mo ndax li olof di wax rek, ab taal moom buñ ko dee taal mënta tàkk, bor bu ne moom lañ koy uppee. Waaye wax dëgg Yàlla leneen woon kii solution yi bu yàgg lañ ko doon def, muy ubbi jumaa yi ak jàkka yi, ndax ñun ay musulman lañ. Li ñu war mooy ñaan suñu borom, li fi nekk moom moo ko fi indi. Kon nag fañ koy ñaanee mooy hôpital am, moom mooy jumaa ji, fee fiñ koy sàkkoo mooy médecin, mooy Alxuraan ji. Kon nag li ñu doon ñaan daal, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, sàkku nañ ko si bu baax a baax. Waaw, ni mu ko defee daal, wax dëgg Yàlla, sant nañ ko bu baax a baax.